Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande, te di sant Yàlla bu baax, te di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu suñu njàngale saa su nekk. Mbokk yi, bëgg nañu lool kenn ku nekk ci yéen, bu ñu la mënoon a fekk fi nga nekk ngir jox la loxo, waaye tamit ngir saafante ak yow, dinañu ko def mbokk yi. Kon ñi ngi gërëm Yàlla bu baax mi nga xamante ni may nañu sañ-sañ tey jii ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom mooy kàddu mbokk yi, ngir fas yéene wéyal suñu jàngale saa su nekk, waaye tamit fas yéene jëm kanam mbokk yi saa su nekk, ndaxte Yàlla ci boppam dafay kuy sàmm kóllëre. Li mu bëgg rek mooy ñu tënku ci kàddoom, doomu aadama yépp tënku ci kàddoom, waaye dox ci li nga xamante moom mooy kàddu mbokk yi. Ba ci mbir mi jëm ci wàllum sëy sax, téere bi di Bible bi wax na ci lu bëree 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 bëri, te suñ ci tënkoo rek, maanaam dinañu am bànneex ak mbégte ci way dencante yi saa su nekk. Waaye lii indi jafe-jafe yi saa su nekk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy way dencante yi mooy ñàkk am kàddu Yàlla bu leen jiite, wala mbëggeelu Yàlla bi nga xamante ni ci la ñu mën a sukkandiku ngir ku ci nekk mën a muñal sa morom, waaye bëgg sa morom, waaye wàccoo ak cër bi nga xamante ni moom nga war a am ci sa morom te kàddu Yàlla wax ci mbokk yi. Tey jii laaj bi ñu bëgg a samp mooy ndax ñi nga xamante ni ay chrétien lañ, maanaam bu ñu amee àndandoo koo xamante ni moom lañ nekkal ci biir sëy te gëmut, waaw, ndax dañoo war a ànd ak moom? Bu fekkee koo xamante ni gëmut, ci misaal nga takk jabar ji nga xamante ni gëmut borom bi Yeesu Kirist laata nga koy jox sa dund, te yow sa ngëm dab la ci yoon bi, ndax da nga ko war a wan ginnaaw? Naka noonu ku jigéen ki tamit, gannaaw laataa ngeen di gëm Yeesu Kirist ngeen sëyoon ci biir ngëm gi dab na la, ndax daf ko war a wan ginnaaw? Laaj bi déet wala waaw wala déet. Kon tontu mooy dañoo war a jëm kanam ñoom ñaar dund, waaye ku ci nekk tamit da ngaa war a jéem a indi sa morom ci ki nga xamante ni moom mooy Yeesu Kirist, ci doxalinam ak maanaam sellaayam. Kon ci noonu ci boppam ngay xëccee sa morom, maanaam indi ko ci li nga xamante ni moom mooy ngëm gi mbokk yi. Waaye du rek ndax gëm naa borom Yeesu Kirist léegi kii ma nekk gëm dama ko war a bàyyi, loolu wartu nekk suñu xalaat, déedéet. Waaye suñu doxalin mooy naka laay def ba indi ko ci borom Yeesu Kirist, naka laay def ba wan ko misaal, naka laay def ba dox ci sellaay ak ci doxin bu jub ngir ko moom itam mu mën a ñëw ci borom Yeesu Kirist. Nañu jàng ci benn bataaxal ci Korint saar 7 aaya 12 li ndawul Pool wax. Mu ne ñi ci des nag lii laa leen di wax. Mu ne borom bi waxu ko woon, su nit ku gëm Kirist amee jabar ju gëmul te mu nangoo sëy ak moom, waru ko fase. Waaw mbokk yi, lii la kàddu Yàlla ci bopp wax. Nee na bu nit ku gëm Yeesu Kirist àndee ak jabar ji nga xamante ni gëmut, waru ko fase mbokk yi. Waaye dafa war a ànd ak moom gannaaw ci jéem koo xëcc ci borom Yeesu Kirist, waaye jéem koo xëcc ci doxalin ak ci li nga xamante moom mooy sellaay. Naka noonu jigéen tamit bu àndee ak góor gi nga xamante ni gëmut borom Yeesu Kirist, warut a wax ne rek dama war a xaajale ko ak moom, waaye ci doxalinam ak ci li nga xamante moom mooy sellaayam dina tax ba jëkkër ji ci boppam ñëw fekk ci ko, ndax li nga xamante ni mi ngi koy def saa su nekk ci seedeem mbokk yi. Kon lii la kàddu Yàlla ci boppam wax. Waaye ki nga xamante ni gëmut bu nangoo ànd ak ki nga xamante ni gëm na, bu nangoo ànd ak ki nga xamante ni gëmut, ba tey baax na. Bu ñu mënee dund dëkk ci jàmm mooy li gën, bu ñu mënee nekk ci mbégte ci jàmm mooy li gën. Waaye tamit sa doxalin, ndax yow ci boppam di nga ko indi ci musalkat bi, ndax ci sa jëfin di nga ko indi ci musalkat bi, ndax di nga ko wan seede bu rafet bi koy tax a ñëw ci Yeesu Kirist wala déet. Kon loolu mooy li gën a am solo, mooy dëgg la ki gëm ak ki gëmut dafay jafe yenn saa ñu ànd lool. Waaye bu fekkee ci mbirum sëy, laataa may ñëw ci borom bi Yeesu Kirist, te it ma takkoon jabar, te it sama ngëm dab ma, waruma ko bàyyi, waaye dama ko war a wëy di ànd ak moom, waaye wan ko seede bu rafet, noonu ñu dund ci jàmm. Loolu la kàddu Yàlla ci boppam wax. Waaye waruma ne rek léegi gëm naa Yeesu Kirist dama ko war a dàq, dama ko war a ginnaaw, déedéet. Waaye ci sama doxalin, ci sama seede, dama ko war a jëm a ñoddi ci li nga xamante moom mooy ci borom bi.
Ndaxte loolu mooy sa warugar, loolu la ñu kàddu Yàlla sant, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, mbokk yi. Te ñu war koo jëf ci suñu seede, ci suñu doxalin. Noonu mën naa def ba mu ñëw ci borom bi Yeesu Christ, ndaxte loolu ci boppam dafay li nga xamante yenn saa yi Yàlla ci mën na jaaree ci ñun ngir ñoddi ko, ndaxte ñun dañoo war a nekk ñi nga xamante ni ay misaal lañu ngir xëcc ñeneen ñi ci borom bi Yeesu Christ. Mbokk yi, na la Yàlla barkeel bu baax. Jërëjëf, ba beneen yoon.